Waaw mbokk yi, ñu dellusiwaat ak yéen ndax problème mu connexion ba suñu vidéo ba dal di dagg. Waaw, waaye ñu ngi woon ci caaxaan yi may wax ci réew mi, caaxaan yu bari yi. Xam ngeen ne temps yi le passé rek dégg ngeen ay nit ñu génn di wax, di woote maqaama, yu woote ay yonanti lu kenn xamul. Xam nga réew mi dañuy dem ba tabaarakallaahu dina salfaañewu de. Réew mi dina salfaañewu, waaw, ndax dañuy yaakaar ne caaxaan, caaxaan guddi, caaxaan bëccëg. Ndax bu la neexee rek gën wax lu la neex, booy wax sax, booy kàcc sax doo ko yëg. Bu ñuy kàcc duñ ko yëg sax. Waaw, dangay gis ku xëy rek di kàcc ba ngoon jot, wax lu kenn xamul. Moo tax waxoon naa ko ci ay jamono yàgg, war na def léegi, yaakaar naa ci 2011 bi la woon. Dama waxoon ne ak ñi doon xëccoo réew mi, ñu ne ay intellectuel lañu. Ma ne bu ñu ma doon laaj intellectuel yi nekk Sénégal, mën naa joxe 5% sax, ndax danga ciy dégg nit muy wax ba tabaarakallaahu dangay xam ne mara day taali. Waaw, seen bakkan rek la ñuy topp ci li ñuy wax, seen bakkan kese. Nit war naa rus jóge ko ci duniya, bàyyi fi ay set yoo xam ne da nga leen di rusloo, ndax bu ñu tegee sa band rek rus. Te internet bi kenn moomu ko, loo fi wax fa tabaarakallaahu nit ñaa ngi ko denc rek, lu mu yàgg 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 dañ koy génnee. Moo tax jaru ko, bu dee alalu àdduna jaru ko, parce que dama wax ne fen bi nga fen def ko ba am ci alal, tabax ci kër, boo duggee ci biir kër gi rek war ngaa rus, war ngaa xam ne kër gi moo la jomb, war ngaa xam ne kër gi la gën fuuf. Waaw, nga dugg ci sa biir néeg, tëdd ci sa kaw lal, war ngaa rus, xam nga ne lal bi jomb na la, Yàlla xam na ko, lal bi jomb na la parce que dangaa fen ba tëdd ci kaw lal. Kon loolu yépp ñu bàyyi ci xel. Waaw, kàcc, kàcc ngir am dara, kàcc ngir feewale ay doomi aadama moo fi ëpp ci réew mi ñu nekk. Waaw, da ngay gis nit ñi dañ lay contre te defoo leen dara, Yàlla xam na ko, wala ko wax, contre la te defoo leen dara, jëw la te defoo dara, sosal la te defoo dara. Waaw, da ngay gis kër goo xam ne ña fa nekk ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay, ku ne yaa ngi yéene sa morom musiba rek, te musiba boobu ngay yéene sa morom lu mu yàgg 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 ci sa kaw lay këpp. Lu ko fi jar? Lu tax mënoo doylu li la Yàlla jox? Doylul ci sa li la Yàlla jox. Boo xëyee am sa 100 francs, santal Yàlla mu yokk ko, te nga bàyyi nit ki ak ay millions am, yéene ko ko, waaye yaa ngi lijjanti, yaa ngi lijjanti, waaw, lijjanti rek, bés bu jot yaa ngi lijjanti. Waaw, diw de dëgg naa ne fan yi daal dëgg naa ne dafa am xaalis, xam nga fu mu war a jëlee xaalis bi, ngeen defal ko réunion ci biir kër gi, te yéen a bokk ndey ak baay, ngeen defal ko réunion ci biir kër gi. Waaw, di lijjante fan la jëlee xaalis, mu jëndi oto, ngeen di lijjante oto ba fu mu dugg, fu mu ko jëlee. Yooyu yëpp mbokk yi dañ leen di tardel, dañ leen di tardel di lijjante. Waaw, bu ñu xëyee, sénégalais bu xëyee mu ngi lijjante moromam. Waaw, fan la jëlee li mu yor. Waaw, këram day dëgg naa ne, dëgg naa rek ba ngoon jot, wax bu sew tuuti bu duggee digganteem ak soxnaam, ñu ngawti ngawtee ko. Bu ñu mënee dem ci média yi, dem ci média yi, yóbbu ko ci média yi, Yàlla xam na ko. Waaw, ñëpp jot ci. Waaw, da leen di tardel, doo leen am dàll, da ngeen di dox ba seen dàll di dagg te doon am loo ngeen ko jëndee.
Wallaay, Yàlla xam na ko. Lijjanti leen seen bopp, ngeen bàyyi lijjanti nit ñi. Bàyyi leen lijjanti nit, bàyyi leen lijjanti nit. Ku ne na kontaan ci li ko Yàlla jox. Waaw, ñépp mënuñoo yem. Waaw, Wolof nee na bu ñépp yemee, mu am ñu gëdd walla seen cër. Waaw, kon loolu rekk a ci nekk. Ku ne na kontaan ci li ko Yàlla jox. Li sa moroom jox nga yéene ko ko, ndax bu baree dinga ci jot. Waaw, waaye soxor, iñaan, soxor, iñaan, soxor, iñaan ba kañ? Waaw, mag ñi meluñu woon noonu, Yàlla xam na ko. Mag ñi dañu amoon yërmande. Boo amee sa moroom amul, nga jox ko ci moment yoo xam ne kenn du ko yëg. Guddi nga koy jox. Bu ñàkkee njël, ci guddi nga koy wàcceel dugub bi ci ginnaaw kër ga. Bu yeewoo rek taseeg dugub ji, Yàlla xam na ko. Du xam sax ku ko fi indi. Waaye ñu ngi yurnu ba xam ndax reer nga guddi gi. Waaw, keroog ñoom Babacar de reeruñu ci guddi gi, amuñu reer demb, wala amuñu, wala ndekkiwuñu. Waaw, walay ndeysaan. Waaw, bi soxor, soxor, te la ngay soxor xamoo ndax léegi lay nekk. Waaw, ci bàyyi xel lu ñu war a bàyyi xel la ci réew mi. Parfois may dégg ñu naan pays de la teranga wala ay Sénégalais dafa baax. Sénégalais baax na de, waaye am na Sénégalais yu soxor yoo xam ne balaa ñuy ñëw ci yow rek fekk toskaare nga. Bu ñu déggee ne yoratoo dërëm, amatoo, mënatoo, yaa ngi feebar, dañuy bu bés bu jot ñu ñëw ci sa kër. Bu ñu ñëwee ci kër gi, ñëwuñu ci kër gi ngir yërëm la de, ngir am lu ñu la jox de, dañuy ñëw ci kër gi pour yurndu la ba am lu ñu nittali. Moo tax ma wax leen ngeen bàyyi ci xel, quelles que soient les circonstances. Waaw, lu mu mën a doon ci àddina, métit boo mën a am ci àddina, amal ngor te xam ne day wees. Buñ ko yëgee rek dañ leen la ree, te duñ la ko fajal, waaye dañ lay ree, Yàlla xam na ko. Waaw, boo ndekkiwulee bu ko publier, boo añulee bu ko publier. Waaw, góorgóorlu rek, na ñaan Yàlla. Boo leen ko waxee duñ ko faj te dañ lay xamal, jaru ko. Wa boo jéegee sax dem ci fu la xamul, ku la xamul mën na koo régler, waaye bés boo tasee ak sa mbokk, maa la ko wax, moo lay publier, ñépp xam ko. Waaw, xamoon nañu, xamoon nañ ko, da doon jéem a góorgóorlu. Waaw, waaye fi mu ne nii sonn na, fa mu doon liggéey dàq nañ ko fa. Waaw, loolu rek la ñuy xaar ci yow, loolu rek la ñuy xaar ci yow, loolu moo ci nekk. Moo tax ma ne réew mi dafa toskaare fi mu nekk. Waaw, dafa toskaare, Yàlla xam na ko. Kenn xamul lum nuru. Ña doon ànd àndatuñu. Waaw, dangay ànd ak doomi aadama bi, ngeen di bokk école, di dem école, di ñibbisi, di bokk. Bu ngeen lijjantee ba am seen ataaya, yéen a koy bokk. Waaye kenn ki bu ko Yàlla tàccoo ba mu am ci li mu jàpp rek, changement commencé naa ñëw. Waaw, rupture am na, relation bi commencé naa dagg, relation amatul, mbokk yi. Yàlla da, Yàlla xam na ko, relation amatul. Mën ngaa toog lu mot 2 at te doo gis sa mbokk. Waaw, yéen ñi bokk génération, juddoondoo ci dëkk bi, yaroondoo ci koñ bi, magandoo ci koñ bi, mën ngeen toog ay 2 weer doo leen gise. Yàlla xam na ko. Ndax keneen ka yorul, kii yor na. Mën na am ndax ki yorul moo siis, moo soxor, moo bëgg de concevoir kii alal ji mu yor. Sonn rek, dàll yu dagg rek. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaye bu fekkee lijjante woo nit ñi, da ngay avancer rek. Waaw, moo tax tubaab yi raw ñu. Tubaab lijjantewul kenn. Waaw, lijjantewu la. Ay Sénégalais mu ngi lijjante étage bi, tabax nañ ko ba mu kawe, defar nañ ko ba mu rafet, boromam fu mu jaar ba def ko. Waaw, bu la rombee nuyu la sax, nga commencé di ko génneel ay bagages. Waaw, di ko fayee bakkan, naan dafa foog ne moom moom nit ñi, moomul kenn.
Ñun faale wuñ ko, bu amee suñu yoon nekkul ci moom. Pourtant jaru ko, Yàllaa ko jox. Yéene ko ko rek te ngeen continuer seen relation yéen ñaar, mën nga cee jot. Waaw, waaye dañ ko koy soxoree, Yàlla xam na ko. Waaw, faale wuñ ko, fii la nekkoon démb. Waaw, bi mu fi nekkee yow foo nekkoon moment yooyu? Yéen a fi nekkoon. Mu xëy ba mën a tabax ay étage am, te yow mënoo bouger mètre, te nga gestuwaat sa bopp. Loolu rek a ci nekk. Waaw, dama ko doon waxtaane ci sama émission yi ci rajo yi. Parfois nga wax ñu ne kii bum ñu sonal parce que fii la nekkoon barke démb. Ma ne ko moom fu mu nekkoon? Ku fi nekk doon barke démb? Waaw, ku fi nekk doon barke démb? Ñëpp fii lañ jaar di tabaarakallah. Waaw, kon loolu daf ñuy tardel. Waaw, du avancé loo kenn. Nañu yéenante jàmm. Waaw, nañu yéenante jàmm mbokk yi. Nañu fexe ñaan jàmm. Jàmm boo ci xëy di ci dox di ci gontu, jàmm rek ngay am. Moo tax ñu ne jàmm kenn du ko ñaan, dañ ciy nekk rek. Boo ci nekkee rek am ko. Waaw, boo ci nekkee rek am ko. Mbokk, dangay dëkk ak nit, bu xëyee du am ceeb bu mu sóor ci cinam. Yow danga koy gaaruwaale, dangay xoñuñal xol ba, ndax di nga dem marché jënd fa ginaar di koy rosi mu koy xeeñ te ju ci ñam. Mbokk yi, loolu rafetul, loolu baaxul. Waaw, nit ku bon moo koy def, ku bon moo koy def. Te lii may wax, ñiy seetaan vidéo bi, ku ci mel nanga ko bàyyi, ndax soxor rek la, du la amal importance, du la amal benn importance. Partagé ko ak ki nga bokkal, partagé ko ak moom rek. Waaw, nga nekk ci koñ bi, boutique bi nekk ci koñ bi, doo ci jëndee, ngay jéggi koñ ba. Waay waay, naaj bi dina la sonal di bu baax, li nga yor dina la diis di jëlee ci beneen koñ ba, te nga ko jëndee sa kër, comme am na ci koñ bi, dangay sonn di nga fay transport di jëndee ko ci moom. Loolu la Yàlla dogal. Moo tax Yàlla omat la ba nga dëkk ak kuy jaay, waaye da nga jéggi tali de, waaw, ngir wuti ko foofu. Ak a ñoo soxor, bañ ko avancer. Li ma la wax ni c'est valable pour ñi dëkk Dakar ak ñi dëkk ca dëkk ya. Waaw, danga koy gis ci dëkk ya, ci village, nit ki di jaay nga romb ko dem feneen jëndi fa, bàyyi ko. Maa la ko wax, romb ko dem jëndi, parce que bëggoo mu avancer, dangaa bëgg boutique bi daanu. Mënoon nga koo jàppale de, te boo ko jàppalee sa mbokk nga, sa bopp nga jàppale. Kon góorgóorlu leen, raxasaat leen seen xol yi, soxor bi ci nekk nañ ko génnee. Nit ki li ko Yàlla may danga ko koy nangul, boo ko nangulee yaay sonn. Ci feebar rek ngay dëkk, ci jafe-jafe ngay dëkk, ndax li Yàlla amal ba pare mënoo ca dara. Yow jaamu Yàlla bi mënoo ci tus. Waaw, yéen a bokk ndey ak baay, kii lii la ko Yàlla jox, kii Yàlla jox ko lii, ku ne na kontaan ci li ko Yàlla jox, réew mi avancé. Boo ko defulee toskaare nga, maa la ko wax. Waaw, waaye yàq ndog doggu mbokk guddeeg bëccëg, yaa ngi dox ci luy feewale ay doomi aadama. Ñaar ñu bokk ndey ak baay ngay dox seen diggante pour séparer leen guddeeg bëccëg, di kàcc rek, nga lay ndeysaan, di kàcc rek. Yàlla xam na ko. Waaw, parfois nit waxal loo xam ne mosoo koo xalaat, dangay dox ba dégg ko. Waaw, maa la ko wax. Waaw, ngeen bokk ndey ak baay, yéen ñépp ngeen bokk ndey ak baay, wala ngeen bokk baay, kenn ki di dox ngir feewale leen, feewale kër gi. Da ngeen foog ne ku bokkul ci kër gi mooy feewale kër gi, kii nekk ci biir kër gi mooy feewale kër gi. Yàlla xam na ko.
Mooy dox guddeeg bëccëg nu mu leen faaga, nu mu leen séparé. Ñaari nit nag dañuy wuute, kenn ki dafay am xel, kenn ki du am xel, du dem ak xelam. Ci kooku lay jaar nag, dof bi ci moom lay jaar, ne ko diw lim lay waxal ni li muy def. Yow boo xëyee rek yaa ngi mer, yaa ngi attaqué, ay tooñ yi kese ngay nekkee. Fekk ki ngay waxal noonu, Yàlla xam na ne yéene wula dara lu dul lu baax. Waa ngeen nekk ci rek, ngeen nekk ci rek ba Yàlla weer leen yéen ñépp. Waaw, kon loolu moo nekk ci àddina, moo nekk ci réew mi ñu nekk, ci Sénégal gi ñu nekk, loolu moo fi nekk. Waaw, dogg mbokk, ki koy dogg Yàlla gàttal na la say fan. Dogg mbokk, say fan gàtt na te yëgoo ci dara, maa la ko wax, te doo jóge mukk ci feebar. Nit dina dégg ci mbokku nit safaan, mu dox ci tànk jàmm. Ah, pourtant diw de ak laa bëgg, yow rek lay waxtaanee, ndeysaan, ñëw na ci man, tagg na la. Bu waaj a meroon sax wàcc, waaye lim li diw lim la yekk fii, amul lum la waxul fii. Yow bi nga koy wax xalaatoo, bi nga koy wax yow xalaatoo ne kaddu yi may génnee kaddu yu ñaaw la te mën naa yàq. Ba yaa ngi xalaat li ngay def, ba yaa ngi xalaat lu bon loolu ngay yëkkati di feewale nit ñi. Waaw, nit ki bëgganteeg nit nga yàq ko. Waaw, boo taseeg noonu rek yàqu nga, maa la ko wax. Dama wax barki dëmb, ndeysaan, mu ne saay-saay, ma ne ko gis nga bés bu booy waxtaan ak sa xarit guddeeg bëccëg ngeen di waxtaan di saq ay relation, nga romb ko ne ko salaamaaleykum ku baax ki, noo def waaye mais namu naa la, ci loo nekk, mu ne la maa ngi fi, nga continuer mu ne ça va. Saay-saay bu bon jaar na seen diggante yéen ñaar, gis na ko, am na lu mu ko wax, maa la ko wax. Boo buggee faagaagal seytaane boobu nag dangay teey, yow mii teeyal rek, boo teeyee rek faagaagal ko. Waaw, loolu nag mooy li fu ëpp ci suñum réew mi, féewale rek, sos, kàcc kese. Waaw, nañu bàyyi kàcc, wax ci ginnaaw dëgg gor moomu ko, wax ci ginnaaw dëgg gor moomu ko, parce que boo ko waxee en âme et conscience war ngaa xam ne lii may def nii wax dëgg Yàlla rus naa. Te dangay am ay nit ñu lay jàppale ci fen yi, maa la ko wax. Dangay am ay nit ñu lay jàppale ci fen yi, xam ne yaa ngi fen, ñuy jàpp ci ne dëgg la, di lay appuyer, te xam na ne dangay fen, dangay fen yow. Lu ko gën a garaaw, lu moo ko gën a garaaw? Ànd leen ak seeni ngor. Àdduna du kër, dafay jeex te xamuñu kañ la, xamuñu ban mooma lay nekk, xamu ndax ci suba lay nekk, xamuñu xaaju guddi lay nekk, xamuñu ci diggu njoloor lay nekk, xamuñu dañ lay fekk ngay nelaw, xamuñu dangay voyager nga këpp ci yoon bi, xamuñu dangay lekk nga dee, xamuñu yaa ngi tëdd ak sa jabar doo jóg ci kawam. Ba tax na boo koy def xam ko fi nga koy def. Mbokk yi, loolu yépp ñu jara may xel la. Juróom-ñaari fan yii, juróom-ñaari fan yii mooy ci àddina, moo sampe àddina de, muy juróom-ñaari fan. Ala kulli xaal juróom-ñaari fan yooyu ju jaas. Waaw, mën nañ laa nitale sa gingante nag. Waaw, xar bañ ca reyoon, waaw, liñ lan ca defoon, wala ñu tegal la image yi sax ngay seetaan. Waaye bés bi ngay dugg ci biir bàmmeel, wallahi kaset boobu doo ko seetaan, doo xam kañ la. Waaw, moo tax lépp looy def rek na doon lu baax, na doon lu baax mbokk. Bul feewale ñaari nit ñuy ànd, bul kàcc, bul fende, bul jël alali nit ki te neexu ko. Waaw, lekk alalu jàmbuur, waaw, bu ko def. Dama seetaan benn film dem ndeysaan, ay nit ñu ay saay-saay di daje ay magasin ndeysaan, caméra cachée bi di leen di wone rek. Ma ne misaalu Yàlla ngoog, ndax ñoom ñu ngi daj magasin bi, caméra baa ngi leen di gis. Gis nga nit ñi war nañ yeewu, ndax li ñu Yàlla wax yépp nouvelle technologie won nañu ko, won nañu ko.
Ndax moom xamul ne caméra bu nga koy gis, te pourtant caméra ba nga koy jël. Ñuy sonn rek di wuti ay tanaaj, di wuti ay fer pour daji, fekk gardien bi ne ko tëddal. Ndeysaan, xam nga ñàkk jom weesuwul loolu, ñàkk jom weesuwu ko. Ndax moomaa yooyu ngay def noonu, Yàlla mën naa jël sa bakkan foofu. Kon loolu rek a ci nekk, mbokk yi. Bu ko defee mu ngoog, waxtaan waa ngoog, mbokk yi. Dañ leen namoon, seeni message yi bari woon rek, ñu doon laajte guddeeg bëccëg suñu émission bi. Ousmane Diouf moom maa ngi koy nuyu. Waaw, maa ngi lay ziare yow tamit, Ousmane Diouf. Waaw, yal na Yàlla boole ñu yiw bi, incha Allah, ak yeneen mbokk yi nga xam ne ñu ngi partagé ak ñun suñu waxtaan yi, ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi partagé vidéo bi. Yal na leen Yàlla partagé seeni xéewal yépp, tabaarakallaahu, tasaare ko ci àdduna bi yépp. Yal na Yàlla tasaare seen xéewal fu ne. Waaw, loolu rek a ci nekk, ndax yombut di waxtaan, nit ñi sopp la, di lay envoyé message guddeeg bëccëg, di la naan suñu émission bi kañ lay am. Tabaarakallaahu, moo tax rek ñuy góorgóorlu ngir di koy indee, incha Allahu taala. Di leen wax ne nañu sukkandiku daal ci li nga xam ne moom la Yàlla wax. Buñ ko defee, jàmm mën naa am. Feebar lu mu wàcc wàcc ci réew, Yàlla indi na li koy saafaara, mooy fexe ba mucc ci. Loolu rek la. Bu leen tiit, bu leen ragal, dara du fi xew. Doxi leen seen soxla yi te ngeen bàyyi caaxaan yi. Doxi leen seen soxla, ngeen bàyyi caaxaan. Yàlla kenn mënut xam biram, da ngeen di fontu rek. Waaw, doxi leen seen soxla, jàngi leen. Bu leen tëj école yi, dem leen ngeen jàngi. Bu leen yàq seen carrière ci caaxaan yu kenn xamul, ay caaxaan la. Dem leen ngeen jàngi, vaquer leen seen occupation yi, dem leen seen liggéey, ngeen dem liggéey. Waaw, ngeen bàyyi caaxaan. Yàlla moo yore jàngoro, moo koy teg, moo koy teggi, te ngeen ñaan ko mu teggi. Waaw, looloo ci nekk. Waaw, boo gënee sa buntu kër, nga taalal sa loxo, jàng bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wala daalina, nga teg ci kursi yu, ayatul kursi yu, nga teg ci kul yaa ayyuhal kaafiruun, kul a'uuzu bi rabbil falaq, kul huwallahu ahad, kul a'uuzu bi rabbil falaq, kul a'uuzu bi rabbin naas, mucc nga. Lu tax doo leen ko def? Waaw, def leen ko, ngeen dem seen yoon, la ca des seen yoon nekkatu ci. Bu leen Yàlla reyee ci yoon bi, xayrun, bu ngeen dundee xayrun, ngeen noppalu. Li bon mooy ñàkk a ñaan Yàlla. Ñaan leen Yàlla, la ca des seen yoon nekku ci, seen yoon newu ci. Seen devoir rek ngeen def ko, pare ngeen ci, pare ngeen ci. Bu leen lijjante. Jaam du lijjante dara, dafay ñaan, li ci def mu sànni, bàyyi Yàlla mu mooy faj aajo yi, da koy faj. Taluma ko sax man mii di wax ak yéen, te ci guddi ak bëccëg ci ñaan laa nekk. Maa ngi ñaan guddi, maa ngi ñaan bëccëg, maa ngi faj guddi, maa ngi faj guddi, maa ngi faj bëccëg. Te Yàlla xam na ne su ma fajee ba pare, pare naa ca, jox naa ko Yàlla suñu Borom, te dina ko saafaara. Wóolu naa ko, jeex na, du ma lijjanti li ci des. Nit da ngay wóolu Yàlla nag. Boo demee nag bay ñaan ba wóolatoo Yàlla, sànni sa kurus nga dagg ko, nga pare ci, nga doon animiste fële, bul gëmati dara. Waaw, looloo ci nekk. Kum mën a doon nag, ay lijjanteeg ay wóoru daag gën xamul, fekk ñaanoo xanaa. Njàpp bi nga jàpp, boo jàppee normal, dara mënul ci yow tus, kenn mënul ci yow dara. Waaw, feebar mënul ci yow tus, parce que set nga, raxas nga sa loxo yi ñetti yoon, bii nga raxas ko ñetti yoon, nga galax ndiku ñetti yoon, set na, jeex na. Nga dox sa soxla, occupation, ngeen vaquer ko, ngeen bàyyi caaxaan yi. Waaw, ay caaxaan la, ku leen ci wax day tappale. Bu leen déglu les charlatans la di tappale fii, naan leen virus bi day ñëw ak dafay def nii ak dina daaneel fii ak dina dugg fële, dañuy kàcc, waxuñ dëgg. Yàlla moo yore mbiram, moo koy indi. Loolu ay tiitalaate rek, ay xuuxalaate. Dañu xam nga ñi daqa tiitalaate mooy sama morom mi fajkat yi rek lay tiital.
Nga ñëw ñu tiital la, ndeysaan, nga affolé. Lu fi jar ay tiital? Yow Yàlla ngay ñaan, ñaanal Yàlla mu may la. Bul tiital jaamu Yàlla bi. Waaye lu leen dal yéen a ko teg seen bopp, ndax yéen a ko bëggee noonu. Waaw, yéen a ko bëggee noonu. Moo tax lu leen dal yéen a ko teg seen bopp. Lu leen dal yéen a ko teg seen bopp. Waaw, ndax ku la ne lii mooy am rek, nga jàpp ne sëriñ ba waxoon na ko. Waaw, sëriñ ba nee na. Waaw, médecin ba nee na. Dañuy natt rek, dara lañ ci xamut. Médecin yi nee na nii, météo nee na lii, caaxaan rek. Bàyyi leen caaxaan yi. Waaw, ana ngelaw la, mu ne 3 fan lay diire. Rus nañ ñoom ñépp, xam nañu Yàlla kenn mënu, kon kenn mënu koo diir mbagg. Léegi nag dañoo dem ba gëm ne li sëriñ bi di wax, yole kurusam wax ko, ay caaxaan la. Waaye li machine bi détecté mooy machine bi lu mu détecté mooy am. Mbiru Yàlla kenn mënu ca dos. Yooyu fa ngeen bàyyi ci xel. Ay di day walaateeg, dafay def na leeg, nii day jaar ak 2 fan la fi def ak 3 fan la fi def ak kàcc rek, dañuy natt rek, xamuñ ci dara. Yàlla rek. Waaw. Ay feebar bi mën da wér ak yooyu yëpp ay caaxaan rek la. Yàlla nee na feebar yëpp lay wér, ba mu des bi jël si bakkan. Kon amul benn feebar bu wàcc ci kaw suuf te amul lu ko saafara. Neel xamoo ko. Waaw, te ñoom sax dañ koy xam, dañuy teg seen tànk rek. Waaw, loolu moo ci ne. Ne def li nga mën, boo tëddee nga nelaw, waaye bul woote mukk loo mënut, ndax ñay loru yaa leen di lor te di nga am bakkaar. Waaw, ñi taxawoon fii ñu ne dañuy faj sida, dama waxoon ni nit ki war na koo jombale boppam sax di koy wax. Waaw, doonte ñun duñu weddi ne du wér, day wér. Maa la ko wax, dafay wér. Waaw, waaye nag nit waru koo publier. Nit waru koo publier, parce que boo ko publier rek, yow mi ko mën, boo ko publier rek, keneen koo xam ne day tâtonner rek dina ko publier, te ñiy dee yépp moo leen di rey, parce que dina tax ba ki nga xam ne sida daf ko ja, dafa amee jàngoro sida, dootul dem hôpital pour ñu mën a dànk feebar bi. Day dee. Loolu moo tax mu am ay inconvénients yu baree baree bare yu ci nekk. Waaw, maa ngi lay sant bu baax, Mamadou Diop la. Maa ngi lay sant bu baax. Alhamdulilah. Waaw, loolu rek la, loolu rek a ci ne. Loolu lañ doon indi. Baarakallaahu, leen wax ne nañu gën a góorgóorlu rek, gën a toppatoo suñu bopp, moytandiku salte yi, ndax salte baaxul. Waaw, day leen di raxasu bu baax, waaye dox leen seen soxla nag. Waaw, dox leen seen soxla. Jàngoro yi yàgg na fi. Choléra daan na dugg ci dëkk, jeexal benn kër lëm, sept personnes mu rey leen. Waaw, ñi may seetaan xam nañu ne 87 village yu bari jeex nañu, ay kër yu bari tëjoon nañu leen. Waaw, man gis naa ay kër yoo xam ne dafa dugg choléra, dafa dugg yépp dee. Maa la ko wax. Waaw, te am na kër yoo xam ne duggu fa. Waaw, kon loolu yàgg na ci, te choléra moo gënoon a garaaw bu feebar yépp, ndax loo xam ne bu la dalee ci, boo ci xëyee balaa ngoon nga faatu. Boo yendoo ba bër set rek wér nga, dootoo dee. Kooku moo gën a garaaw di. Waaw. Koo xam ne bakkan bi dafay ñëw, da ngay woccu, da ngay dem toilette di woccu. Boobu moo gën a garaaw di, fa tabarakallah. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, xam ne jàngoro yàgg na fi. Ana wagga amu fi, wagga boo xam ne kii bi, yaram bi daan def ay picc, nga gis koo xam ne loxoom yi du mën a jàpp sax ak tànkam. Ana mu, ana feebar boobu? Ana feebaru ngaana? Ana méningite? Nu feebar yoo xam ne ci baat yi la daan jàpp. Ana mu? Feebar yi bari na fi, bari na fi, bari na fi, bari na fi, bari na fi. Waaw. Kon bii bu mu ñëw rek ngeen yaakaar ne c'est la première fois Yàlla wàccee feebar bu mel noonu. Yàgg na koo wàccee. Yàgg na di wàccee ay feebar. Waaw. Waaw, bu ko defee mbokk yi, ñu sant leen bu baax, gërëm leen, di leen jox dig daje beneen yoon. Incha Allahu taala ñu teewaat ak yéen, di leen wax ni continuer leen di partager vidéo bi te di ñu xaar ci suñu chaîne YouTube Sëriñ Babacar Ndong borom xarwaak ca YouTube ba, ngeen fa am ay émission yu am solo nga xam ne ñu ngi leen koy defaral foofu incha allah. Di leen sant bu baax te di leen gërëm, di wax ne maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp ñi doon seetaan te duñu bay bàyyi xel, di may encouragé ci wax yi. Lu fi dëng, ñu ngi ciy jégalu ndax wax yombut. Lu ci jub ñu sante ko borom bi tabaraka wa taala, ndax moom rek moo mën a motale lépp, tabarakallah. Ñu sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox di daje beneen yoon incha allahu taala ci seen émission Daara Xam-Xam ak société bi di koy defar. Leen wax ne in uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.